Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kaddu yi nga xamante ne kii di Moussa Bocar Thiam daal na koy yëkkati, ne na kii di Farba Ngom nag kenn du ko saraxe. Di kaddu kii di Moussa Bocar Thiam ne nag nguur gu yees gi jamono ji nag seen i accusation ak seen tuuma yi nga xamante ne rek dañ ko daal di falsifié, jëmale ko nag ci ancien président ba woon di Macky Sall ak député maire bu Agnam di Farba Ngom mi nga xamante ne rek seen naataango député la. Moom ci jëmmi boppam rek fas yéene na def jàkkaarloo am nag ni ki alxames yemoo ko 27 ci weeru février ci atum 2025, bokkoon ci Alliance pour la République di APR. Moo waral rek ñoom ñooñu nag ñu daal di yëkkati seen kàddu, daal di def jano ak taskatu xabaar yi niki démb nag ci altine ji. Ñoom ñooñu nag ña ngay sàkku ci seen militant ak seen sympathisant ñu ñëw jàppale ki nga xamante rek moom mooy Farba Ngom. Di kàddu yi nga xamante rek porte parole du jour bi di maître Moussa Bocar Thiam daal dinay déclaré que ni kii di Farba Ngom nag kenn du ko saraxe, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg nag ñu koy sacrifier, ndax moom moomu seen camarade de parti la. Kon nag duñu nangu rek nguur gi nga xamante ne Diomaye ak Sonko ñoom ñoo koy daal di diriger nag ñu koy daal di fakkatal. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne Moussa Bocar Thiam daal dina ko yëkkati. La mu daal di xam ne rek seen naataango bi nag di Farba Ngom nekk na acteur politique bu am solo, rawatina nag ci seen parti boobu di APR. Moom mi nga xamante ne rek doomu Agnam la, dafa daal di yàgg liggéey rek ngir nag askanam, nekk ab patriote. Di kaddu yi nga xamante ne rek maire bu commune bu Ourossogui di Moussa Bocar Thiam, nekkoon ancien ministre de la communication, daal dina koy fësal nag ci kanamu tasukatu xibaar yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina yëkkati kàddoom di sàkku ci Sénégal yi fépp fu ñu mënti nekk nag ñu daal di laajte rek levée de fonds bi nga xamante ne rek fësaloon nañ ko ci atum 2024. Moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di gis gouvernement bi dafay daal di jaay doole bu baax nag, ndaxte ñoom ñooñu seen tële ak seen ñàkk a mën moo tax nag ñuy mbubboo yenn yi wala sax ñuy def nag yenn yi ngir masque rek li nga xamante ne rek jamono ji moom lañ leen dénk te ñu tële ko. Mu nekk combat boo xamante ne rek ñoom ñooñu nee na nag lu mu jaral nguur gi benn rek jaral na leen ko fukk, ndax APR ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di naqarlu bu baax nag dénonciation yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci seen leader bi di Farba Ngom mi nga xamante ne rek bokkoon na ci parti ancien président ba woon di Macky Sall. Dafa daal di gis ne rek nguur gi tëleem képp rek moo tax muy accuser ak falsifier yenn kàddu di ko jëmale rek ci ancien président de la République ak ay farandooram. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.